Cey Sonko ak jub jubal jubanti gi am na kay.
Da nga am déception, jàppal ni yeneen i déception dina ci toppaat. Boo ci wax sa xol day bon, jàppal ni sa xol dina gën a bax ba boo kon nga wut usine glace teg ko à côté. Bëggu leen réew mi avancé. À chaque fois boo leen di wax, yéen seen bopp rek moo leen concerné, seen bopp rek moo leen ñor, ndax musu leen a xam lu saako ceeb di jar, musu leen a xam lu courant di jar wala ndox, nii essence, nii gasoil. Oto dañ la koy jox, fu mu xoosoo ñu jox la beneen oto mu bees tàq. Lépp rek ngeen amee ko ci ndoddu taalibe yi ngeen di mbubboo. Pour lan? Ba kañ? Yow neewoonu xaala laahu, neewoonu xaala rasul, neewowul kaay leen ma firil leen jawharatul kamal bi, neewuloo lenn ci téere yi xam sa maam bàyyi na ko fi, nga ni kenn kaay leen ñu toog ñu waxtaane ko, kaay leen ñu firi ko. Dama am déception parce que dama gis ni kat li fi sama maam bàyyi mi ngi dellu ginnaaw. Déedéet, waaye da nga am déception ci lan? Par gàmm ñu koy teg ci sa loxo. Ci lan? Ci lenn lu dul juste yaa ma neex, ci lenn lu dul juste ay parparloo. Réew mi dama ni rupture la ñu woote. Réew mi dama ni li ñëpp bokk ñëpp jot ca la ñu woote. Man je pensais que ni boo demee bay kaas sax ba war a wax, am nga lu la doy sëkk, ndax bay nag ci say oom. Tiwaawan a ngi nii, ana la ban avancement la am? Képp ku gëj Tiwaawan pendant 10 ans, boo fi ne cëpp ci Carrefour Tiwaawan bi, di nga xam ne Tiwaawan avancé wul mètre. Loolu rek war na nekk déception, loolu rek war na nekk ñaxtu, loolu rek war na nekk nit ki lu muy joytu. Ñi bi ñu ñëwee gàtt gàtt gàtt, le minimum débuté nañ ci moins de 2 ans, yëkkati nañ enveloppe plus de 7 milliards def ko ngir wàllum assainissement. Waa kër xaali gële dootuñu jooy. Carrefour boobu noonu day ca buntu banque ba, ah waaw, bu ñu paree dootuñu jooy de. Inondation ya fa daan am, déedéet. Dama ni ce pays va changer. Bàyyi leen seen caaxaan yi. Boo leen di joytu, joytu leen ngir seen taalibe bu ñu nekkee seeni jafe-jafe, ngeen fexe ñu génn ci. Waaye yéen seen bopp rek a leen ñor, sa bopp rek la concerné. Ñun xam nañ lépp.
Ngeen baal ma, vraiment man dama am daal déception lool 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 lool.
Sa xol day tàng, di naan glace, di lit suba, di lit ngoon.
Xaw ma nag fu ma koy waxee. De façon moom fan yi ku may déglu nag ma baal rek.
Lu sunu yoon. Lu sunu yoon bu dee Aliou Sall joxu leen seeni 400 000.
Nag ma baal rek, ndax man yenn saa yi bu sama xol tàngee damay wax.
Loolu pour yow la, ñu lu sunu yoon.
Wax.
Maaleykum, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, di leen jaajëfal lu bari. Am ay kàddu yu may yëkkati rek yoo xamante ne sax xam naa mën naa bañ a gudd, mu jëm ci Serigne Moustapha Sy mi nga xamante ne doon ak seen Serigne Abdou Aziz Al Ibnu, mu am ay kàddu yu mu yëkkati doon ko jëmale ci nguur gi. Mu mel ne wax dëgg Yàlla, man nag kàddu yi mu xaw maa jaaxal trop, parce que lu tax kàddu yi xaw maa jaaxal mooy moom dafa doon kilifa diine. Kilifa diine nag ñu xam ko ci yar ak tàggat nit ñi ci jub ak sellal ak yorin wu jub. Loolu lañ xamee kilifa diine, ndax gis nañ kilifa diine ñuy sonn ci yar ndaw ñi, di leen tàggat, di xool naka la ñuy fexe ba ndaw ñi mën a am yerin bu baax. Tey jii nag am ñu ñëw yor nguur gi, ñu gis leen ne gis nañ seen taxawaay nu mu amee solo, mooy ci yar askan wi, ci taxaw ci lépp mu jub, lépp sell. Nga gis kilifa diine jug na day contre loola, loola ab taxawaayam nag day jaaxal ñëpp. Moo tax bi ma gis seetaanee vidéo bi mu wax ne di man ne koy critiquer gouvernement bi, te critiquer bi mu leen critiquer lépp, critiquer wu leen ci ak ñàkk jub, critiquer wu leen ci jubadi, critiquer leen ci leneen, loolu ay intérêt boppam, te loolu dafa war a jeex. Moom li mu war a xool mooy intérêt ay taalibeem, li mu war a xool mooy intérêt Sénégal, li mu war a xool mooy intérêt njabootam, waaye wurta xool intérêt boppam. Ndax parce que bu waxee waaw sama li ma defaloon fee dindi nañ ko wala nangam, gis nga fii ku fi yor suuf su lewut, état bi dañ koy nangu. Macky Sall moo fi nekkoon rek yor ab bigam, lu ko neex signé, te li mu doon signé tegu ko fenn ci dëkk lu dul ci politique kese. Jël ay suuf di ko neexale ay nit ngir bëgg ñu ànd ak moom, ak di ko neexalee ay nit ngir bëgg nit ñooñ am ñu ñuy xarab. Te loolu nag dafa jeex tàkk ci réew mi. Moo tax waxam yi nga xamante ne wax na ko, wax dëgg Yàlla, ci kilifa na moytu yooyu noonu, na moytu, ndax nguur goo xamante ne toog nañ fi, yow bokk nga ci ñi doon xeex ngir nguur googa bañ fee nekk. Tey kon yow mënoo wax dara ba nguur googa mën a wàññeeku, dara wàññeeku ci, wala nga wax dara ba nguur googa Am problème parce que bi nga say pexe bu juboon, nguur googu du mas a falu. Kon nag tey bul toog rek amoo ci ay intérêt nga ne da ngay saboote, da ngay wax lu la neex. Loolu dañ koo war a dépasser, rawatina koo xam te day wuyoo kilifa diine, war a doon kuy yar, war a doon kuy tàggat, war a doon koo xamante ne ñëpp dañ lay bàyyi xel di la déglu. Kon boo yëkkatee sa kàddu di wax, war ngaa wax lu amal njëriñ réew mi. Boo yëkkatee sa kàddu di wax, war ngaa loo wax loo xamante ne intérêt réew mi la, waaye du nekk sa intérêt en personne la. Loolu baaxul te noonu la doxee. Ku déglu kàddu mi da ngay xam ne kii kat am na lum daa am, amatu ko, moo tax muy xarab ak a wax di gaaruwaale. Ndax boo xoolee sax da doon gaaruwaale, li mu bëgg a wax lépp mënu ko wax, waaye boo waxee dinañ xam li nga bëgg a wax ak li tax ngay wax. Kon nag li ñuy wax mooy nguur gi dafa am loo xam dafay jeex. Jël alal di ko jox ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla doonu na ñoom ñoo moom réew mi wala leneen la, ngay jël alal di leen ko xëpp wala leneen la. Lii Sénégal yépp ñoo ko bokk. Kon lu ñëpp bokk, ñëpp koy bokk. Loolu nag bu fekkee ne looloo ko metti ba tax muy xarab président bi wala muy xarab état bi, na bàyyi li muy def te xam ne état bi ñëwuñu fi pour caaxaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Cey Sonko ak jub jubal jubanti gi. Am na kañe ko ndox mu tàng bi sonal de. Am kañe yooyu ay tàng ndox mi rek sotti ci kañe nga ngay tore dégg mu nag ci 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 rek départ génn nga dóor yet mu tëdd. Cey Sonko, jub jubal jubanti gi, li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Nii rek la de. Demal Maroc, comme ay ak waajee neex te Sénégal yi jëlee nañ ko fi. Sénégal yi ay ak neexuloon ci ñoom de. Li ñëpp bokk ñëpp jot ci. Li ñëpp bokk nag daa am ñu ci daan jot, ñëpp daanuñ ci, daa am ñu ci daan jot. Loolu moo naqari woon Sénégal yi bañ jëlee ko fi yóbbu ko Maroc. Demal Maroc, muy Maroc toog xam nga fi mu nekkee. Demal. Jullit day lekk lum moom, gor day lekk lum moom, ab sëriñ day lekk lum moom, lu ko lew. Yow ceeb bi wàññeeku na, diwlin gi wàññeeku na, courant bi wàññeeku na, suukar si wàññeeku na, lépp wàññeeku na, nga ne da nga am déception ci ngay dëkk de. Xam nañ loolu de, moo tax ñu jëlee ko fi. Ci da nga ci bëri morom de, te da nga ci yàgg sa déception gi da nga ci yàgg de.
Wàcc waaye di ñëw ci jëmm ji rek di El Hadj Diouf, dégg ay kàddoom sànq mu dem ci soirée Youssou Ndour gi nga xam ne moom lañ ko xamee dem ak barke wër soirée di taxawal rek dem fa sax bay am naan maa ak yow. El Hadj, doo yow, Youssou Ndour du yow, yow doo Youssou, Youssou du yow. Youssou yow doo exemple am, doo royukaayam, doo référence am. Wax dëgg fa la El Hadj. Xañ na nag bokk ñoo ak Youssou gis-gis, bokk ñoo ak moom yoon ci politique, waaye bu dee gëm sa bopp ak pour développement, Youssou Ndour du bokk ci yow. El Hadj, loo réagir sa réew? Nee nañ ma entreprise bi El Hadj moo ko def ci réew mi, wala lii El Hadj moo ko créé pour réew mi. Wax ma ko ba nga naan yow yaa ak Youssou Ndour yéenay état. Non, yow doo yow Youssou Ndour sax mën naa comprendre, waaye yow lu la def état? El Hadj, yow lan moo la def état ba ngay wax waxu sa gaaruwaale, sa waxi jigéen yi, ba pare nga ne yéen a jiitu état? Yow ban ci état nga jiitu? Ban état nga jiitu, El Hadj Diouf? Macky Sall ak Diomaye Faye, ñoom ñaar da nga fi jiitu. État yi fi nekk yëpp la mag, ndax bi Ablaye Wade ñëw boobu siiwoo ko, xamaguñ la tojoo. Bi Abdou Diouf fi nekk tojoloo, bu Senghor fi nekk tojoloo. Kon ban état nga jiitu? Youssou Ndour sax au moins da nga naan fekk na Senghor, fekk na Abdou Diouf, fekk na Ablaye Wade, fekk na ñu fi nekk yëpp. Yow loo fekkee? Te yow ñi nga fekk ban njëriñ nga leen amal? Lu wëlbati leen rongat di jéem a ut loo am ci ñoom, nga ne yow yaay état. État kay boo ko doon noonu da nga naan kat man maa créé usine bii ndaw ñi di ci liggéey, maa créé lii, créé ay employé, wala maa def lii, maa def lii. Yow li nga créé mooy wëri soirée ak di wane nii laa mel, nii laa toll, ba dërëm nga ñëw langal ko booy yi nekk ci équipe nationale bi. Ku nekk nga waxee ci gaan pour loo report ci moom pour mu ne di ko demee soirée, ndax yow loolu nga gëm, hélas. Ah, xam nga yow maanaam mënuñu laa rek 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 ba doo tilim, mënul nekk, ndax nite woo, nite woo quoi, yow nite woo. Chaque jour nga def bêtise. Bu ñu naan El Hadj di tàgg di tàgg ba mu yàgg day jàgg-jàgg rek ni non non, yoon wi ma jëm nii ñu may tàgg du sama yoon, naa jël yoon wi ñu may xasee la mooy sama yoon. Te noonu la demee, hélas. Ba dama dégloo sa kàddu yi dama la xeeb sax, barke Seexul Xadim. Te yow Youssou Ndour sax moo la waroon njëkk ni la sa waay toogee nee yow doo man, man duma yow, barke Serigne Bamba. Jaajëf sama gars yi. Yow Sadio Mané mii barki démb mi moins ñu ni Sadio Mané kat Bambali tabax na fa stade, Sadio Mané Bambali def na fa hôpital, Sadio Mané Bambali def na fa station, Sadio Mané Bambali tabax na fa. Tey El Hadj, yow sa dëkk Ndar la fa def? Youssou Ndour bi ñu waxee ñu ni moom moom TFM, Youssou Ndour bi ñu waxee ñu ni moom moom Futurs Médias, Youssou Ndour bi ñu waxee moom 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 moom. Yow El Hadj loo moom? Yow lan nga moom ba war a doon état yow? Ah, yow niveau génération bi rek ñi ngi defar ay créer ay entreprise, muy sa génération bi nga topp nii di lambar lambari seen biir, mel ni màggatum béy seen biir di wej weji rek. Ah El Hadj, ni del waay, ni del da nga fexe yow dama da am loolu rek nga bëgg ko rattrapé, te loolu béy way na mbus. Jaajëf. Bu dee saar ngay jaay ba wala dara, Sadio Mané da nga ko gën a doy saar. Yow li Sadio Mané def si football Sénégal dafa ko ci football Sénégal. Yow benn final nga fi dem nga jëloo ko. Sadio Mané ñaari final la tegle, te moo la gën a am yar, gën laa amay teggin, te doo gis yéen yu ñàkk fayda. Barke Seexul Xadim. Ah, Doo gis seen yi ñàkk fayda. Yow ba ngay siiw, ñëpp naan El Hadj nga jël sa siiw sacrifié, sa siiw da nga ko sacrifié. Yow saaj booy yi ñëw siiw, nga bëgg si seen barke, nga bëgg cee kiiyaat, mënul nga bëgg cee bénéfice, mënul nekk. Booy ay nit lañ, bu ñu tolloo dañoo nit yi def yëfi nit. Yow nag ba nga ci tolloo yëfi def nga doon def. Moo tax nii rek lay mujjee, billaahi. Moo tax ñu la màggatum bandi bu ne, màggatum bandi bu ne day mujjee doon so ay moroomu doom ñoo ko muy wël bi di duma. Moo la dal yow.